Bismillah, fasun li ab dog la. Ba tey ñu ngi ci buntu julli. Ci suñ bind bi jàll ñu ngi doon jàng li nekk farata ci julli. Dog bii ñuy bëgg a dugg dañ ciy jàng li nekk sunna ci julli. Sunna nag mooy loo xam ne du farata ci julli rek, nga xam ne bàyyi gi du yàq julli gi. Waaye am na sunna yu dëgër lool yoo xam ne boo ci bàyyee benn dong da nga koy sujootal, dégg nga. Am sunna yoo xam ne yu oyof la, faaw nga bàyyi ci ñaar jëm kaw doo ko sujootal. Loolu bu ñu eggee ci buntu juum ci julli incha allah dina leer. Fii ñu toll moom fexeel ba xàmmee sunnaay julli yi rek te xàmmee seenub lim. Wa sunanu salaati, sunnaay julli ya 18 fukk la ak juróom-ñett. Nee na sunnaay julli yi buñ ko yoon 18 la, kon mel na ne moo gën a bari farata yi. Al ula aji njëkk ja xiraatu suratin mooy jàng aw saar, aw maa wala loo xam ne ni yaqumu dana taxaw maqaamuha taxawaayam moom aw saar, ba'dal fatiha ci ginnaaw fatiha fi suba ci jullik suba, wal jumaati ak jullik ajuma, wal ula yéeni ak ci ñaar ràkk yu njëkk yi min xayrihima ci lu dul ñoom ñaar ñi min faraidil ayaan ci farataay jëmm ya. Daa wax ne sunnay julli bi ci njëkk mooy bu fekkee da ngay julli jullik farata tam nekk ñaar ràkk donc lu mel ne suba ak ajuma, kon ñaar ràkk yépp boo jàngee fatiha ba noppi nga teg ci saar wala nga teg ci lu taxaw taxawaay ab saar muy ab aaya. Bu fekkee julli gi dafa ëpp ñaar ràkk, kon ñaar ràkk yu njëkk yi rek lañ la sant boo jàngee fatiha nga teg ci saar wala nga teg ci lu taxaw taxawaay ab saar lu mel ne ab aaya. Waaye ràkk yi ca des moom fatiha dong nga ciy jàng. Boo ci jàngoon saar it nag du ko yàq te doo ko sujootal, dangaa def luñ taamuwut rek, dégg nga. Kon nga bàyyi xel ne jàngu saar wala jàng lu taxaw taxawaay aw saar muy ab aaya ñooyam, loo ci def am nga sunna si. Waaye nag yemuñu ci ngëneel li, jàng aw saar moo gën jàng ab aaya, ndax ab aaya jàng ko te saar woo eggut dañ koo sib. Moo jàng saar bi ba mat nag moom lañ sopp, dégg nga. Kañ la ñuy jàng saar bi leeral na ko, nee na ginnaaw boo jàngee fatiha. Kon liñ ci xamee mooy boo jiitaloon saar wi ci fatiha, bu dee fàttaliku nga te rukkoo goo, su boobaa da ngay jàngaat saar wi mu mujj, dégg nga, nga continuer sa julli doo sujjóot, dégg nga. Su fekkee ne nag bi nga koy fàttaliku fekk na nga jàpp ci say oom ba noppi moom, kon doo mën a wàññi ko waat, da ngay wéy boo noppi ñu jàppee la ku jàngut saar, ñu jàppee la ku jàngut saar nga sujjóotal ko sujjóotu xabla salaam. Kon jiital fatiha ci saar wi sunna la, sëñ bi wax na ko ci aljawhar, taqdimuna fatihatan ala suwar yu'rafu sunnatan lada ahli nazar. Ci yan julli la ñuy jàngee saar leeral na ko, julli farata yi. Bu dee julli gu nekk ñaar rakk comme suba ak àjjuma ñaar rakk yépp koy am. Bu dee julli goo xam ne ëpp na ñaar rakk comme tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, ñaar rakk yu njëkk yi rek ci lañ la ko sant. Waaye nga bàyyi xel ne santaane wuñ jàng saar ci jullik fardu kifaaya, lu mel ne julleeg néew. Julli goo xam ne jullik sunna la it, lu mel ne wiitara wala tabaski ak korite yu demee noonu, julli goo xam ne du farata daal, jàng ci aw saar dañ koo sopp rek waaye du ca sunna, dégg nga. Loolu nga bàyyi ko xel. Nga takkaale foofu ne sib nañ ngay jàng wenn saar rek langal ko ko bañ a jàng yi ci des te fekk nga man yi ci des, loolu sib nañ ko. Sib nañ ngay jatt saar yi, maanaam ràkk bu njëkk nga jàng ci xul ahad, ak ab ñaar nga jàng ci Isaa Jaa, te Isaa Jaa moo féete kaw ci kaamil bi, dégg nga, loolu sib nañ ko. Ku juum ba jàng naasi nag moom borom xam-xam yi nee nañ kooku moom ràkkam ñaareelam mën na caa jàng leneen lu nekk ca kaw naasi, moo gën muy jàngaat naasi di ko baamuwaat, dégg nga, loolu ñu bàyyi ko xel. Niki noonu terewuñ julli gu ne nga tànnal ko saar yoo cee tari. Tàkkusaan nga tànnal ko alxeekum wal asri, timis nga tànnal ko qul yaa kaafiruun qul huwallaahu ahad, gee nga tànnal ko falaxeek naasi, defe ko noonu ba julli yëpp fegg, loolu moom terewuñ ko moom. Nga xam ne julli yooyu saar yoo rek nga ciy jàng, loolu terewuñ ko, dara nekku ci, dégg nga. Asaniyatu ñaareel ba alxiyaam mooy taxawaay ba lisaalika ngir jàng saar woowu wala li taxaw taxawaayu saar wi. Saar wi sunna la, ab taxawaayam sunna la. Ni nga xamee ne fatiha sunna la, ab farata la, ab taxawaayam di farata, saar wi sunna la, ab taxawaayam di sunna, dégg nga. Kon taxaw gi ngay taxaw di jàng saar woowu sunna la. Nga xam ne bu woo doon jàng saar wi taxawoo daal di wéeru du tee sa julli baax fi mu ne, ndax sunna rek nga bàyyi. Asaalisatu aji ñetteel ja aljahru mooy biral ga fil uula yey ni ci ñaari ràkk yu njëkk yi minal maghrib ci timis wala isha ak gee wa jumlatu subhi ak mboolem jullik suba wa shafi ak safa wal witre ak witar wal jumaati ak jullik ajuma wal iidéeni ak ñaari julli iid yi wa nawaafili layli ak naafile guddi yi wal istisqa ak jullik baaw. Jullik mbaaw mooy julli goo xam dañ koy julli ngir mbay mi baax wala boo ngir amum ndox. Am na bunt buñ koy jàngalee ci kanam incha allah dina ñëw, dégg nga. Daa wax ne bokk na ci sunnaay julli te mooy ñetteel bi, mooy julli yi ñuy bëgg a tudd li nga ciy jàng nga jàng ko ca kaw nga biral ko. Biral dana firi mooy lan incha allah, waaye jàppal ne rek biral daal ci fii ñuy bëgg a wax sunna la fi. Mooy ñaar rakk yi njëkk ci timis ak ñaar rakk yi njëkk ci gee ak ñaar rakk yi suba yépp ak ñaar rakk yi ajuma yépp. Yeneen yi mu wax nag muy safaak wiitar ak iid yeeg naafile guddi yeeg baaw naan, moom daa wax ne biral ci sunna la, waaye loolu bul ko jàpp, biral ji dañ koo sopp rek waaye du sunna, dégg nga. Dina firi biral incha allah ci kanam. Arrabiatu ñeenteel ba mooy ñeenteelu sunna bi, al isaaru mooy yalu ga. Yalu fuñ koy defee mu ne fii ma ada salika ci lu dul loolee, ci lu bokkut ak le fee rek. Lu bokkut ak fee nag mooy benn rakk ba des ci timis ak ñaar ya des ca gee ak tisbaar ak tàkkusaan, dégg nga. Yooyu mooy moom itam yalu ca Sunna la, dégg nga. Kon yalu ci fañ la ko sante ak biral ci fañ la ko sante, ni mu ko leerale, lu ci nekk ab sunna la, dégg nga. Wasiru yalu maa mooy loo xam ne nii laa yusma'u deesu ko dégg bi usnum ci nopp. Yalu leeral na ko, nee na yalu mooy li ngay jàng nga di ko jàng te yow rek yaa koy dégg wala yow sax déggoo ko. Waaw, waaye bu ko keneen déggul rek yalu la. Wal jahru biral nag diddu ko mooy safaanam ba. Biral nag moom dañ ne dafa am biral gu néew ak biral gu bari. Biral lu mu néew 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 day doon loo xam ne yow mi koy wax yaa ngi koy dégg, ki sës ci yow di ko dégg, dégg nga. Lu mu bari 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 gën ngaa bari bari nag amul daytal moom, rawatina ilimaan moom mën naa jàng ca kaw a kaw ñëpp di ko dégg. Waaye fii ak li ngay jàng yaa ngi koy dégg, ki sës ci yow di ko dégg rek, jàppal ne loolu biral la, baax na, dégg nga. Moo tax mu ne biral mooy safaanu bu yàlla, moom mooy loo xam ne nopp keneen dina ko dégg. Tan bii hun lii ak yeete la. Law xaraa bu fekkoon dafa jàng moom waa ji sirran ci ak yalu fi maxalli jëhri ci bërëbu biral, aw wala mu jàng moom waa ji jëhran ci biral fi maxalli sirri ci bërëbu yalu, xamdan ci tey aw sahwan wala njuumte, al aayata benn aaya wala aayate ne ak ñaari aaya, loolu atte mooy la shay a dara alayhi di war ci moom. Daa wax ne biral sant nañ la ko, wax la béréb biñ la ko sante, yalu sant nañ la ko, wax la béréb biñ la ko sante. Waaye nag su fekkoon ne tey dangaa juum jàng benn aaya wala ñaari aaya, wala nga tay ko jàng benn aaya wala ñaari aaya, fekk nga waroon a yalu nga biral ko, wala nga waroon a biral nga yalu ko, ginnaaw benn aaya la wala ñaari aaya donc jërul ngay wàññi ko di jàngaat, continuer njàng ma mu dem, te loolu dara warul la ci julli nga yàqu, doo ko sujootal. Loolu nga bàyyi ko xel. Amma isaa qara an daal ndem jàng na ak sara lu ëpp min aayatayni ci ñaari aaya, wa tazakkara te mu fàttali ko xabla wadu yadihi ci njëkk teg ñaari loxo mi ala rukbatihi ci ñaari bëti woomam ya, aada kon mu baamuwaat ummul qur'aan, ummal qur'aan yi ndey alqur'aan muy fatiha wa suurati ak saar wa. Daa wax ne su fekkee ne nag dangaa juum ci bérébu yalu biral, wala ngay juum ci bérébu biral yalu, waaye li nga juum biral ko wala nga juum yalu ko, wala nga tay sax biral ko wala nga tay yalu ko, ëpp na ñaari aaye. Su boobaa bu fekkee bi nga koy fàttaliku tegagoo say loxo ci oom yi, da ngay jàngaat fatiha ja, jàngaat saar wa. Loolu mu wax nag mooy bu fekkee yalu ga wala biral ga da nga koo bàyyee woon ci fatiha ja wala ci ñoom ñaar ñëpp. Waaye bu doon ci saar wa dong la kat, kon saar wa dong ngay baamuwaat lañu war a yalu soogaru kon. Ginnaaw tegagoo say loxo ci say oom, kon su ràkka bi fa soogut, da ngay wàññi ko defaraat ko. Defaraat gi nag ni ma la ko waxee rek, bu fekkee sikk sa ca fatiha la amoon, kon boo jàngee fatiha da ngay jàngaat saar ndax saar yu mujj. Su fekkee ci ñoom ñaar ñëpp la amee, kon da ngay jàngaat fatiha ji ak saar yu ñoom ñaar ñëpp. Saa yoo jàngaatee fatiha ji nag di nga sujjoot sujjootu ba'da salaam boo sëlmalee, ndax fatiha boo ko jàngee ñaar yoon ak yokk la, dégg nga. Su fekkee ne nag la nga bàyyi ca yalu ga dong, ca saar wa dong la amee woon, kon boo saar wa dong ngay jàngaat, te boo jàngaatee saar wa doo sujjoot sujjootu ba'da salaam, ndax jàng saar ñaar yoon terewuñ ko, du waral sujjoot, dégg nga. Lii muy wax lépp nag mooy rukon go. Mu des nag bu fekkoon bi nga koy fàttaliku teg nga say loxo ci oom yi, loolu la wax ni ne wa in tazakkara ndeem fàttaliku ne yàllu war a biral wala beneen sunna sax bu mu mën di doon, ba'da wada'i yadayhi ci ginnaaw teg ñaari loxoom ya. Wa in tazakkara ndeem fàttaliku ne yàllu la bëgg a wax foofu ak biral, ba'da wada'i yadayhi ci ginnaaw teg ñaari loxoom ya ala rukbatayhi ci ñaari bëti oom ya, laa yarji'u kon du delluwaat di leen defar. Lu tax mu ne li anna qadar rakaate ngir nekk fasub rakka inda Ibnul Qasim fa sëriñ buñ naan Ibnul Qasim, Abdurahman Ibnul Qasim, bi rafi rasi ñàkk na ci yëkkati bopp ba mina rukon ci rukon ba, illaa ndara fi masaila ci ay masala, minha bokk na ci masala yooyu haasihi masala bii nga tiim nii. Masala bii moom fa inna aqdaa naka ab façon moom rakk ba bi wadi yadayhi nekk na ci teg ñaari loxo mi ala rukbatayhi ci kaw ñaari bëti woom ya. Daa wax ne bu fekkee dangaa war na yalu nga biral, wala nga war na biral yalu, te bi nga koy fàttaliku teg nga say loxo ci say oom ba noppi, kon xamal ne wàññi ko ci defar li nga yàqoon wéy na, mënatut a nekk, doo delluwaat. Boo delluwaatee julli gi yàqu, ndax kon dangaa bàyyi farata muy rukon dellu ci sunna muy yalu war a biral, dégg nga. Kon doo dellu, da ngay wéyal sa julli, boo noppee sujjootal loolu nga bàyyi, sujjootu xabla salaam. Bu dee dañ laa santoon yalu nga biral, kon dangaa yokk ba'da salaam ngay def. Su dee dañ laa santoon biral nga yalu, kon dangaa wàññi xabla salaam ngay def. Waaye daal jàppal ne boo xasee jàpp ci óom yi doo ko fàttaliku ak yalu wala ak biral, mënatoo wàññi ko waat di ko defar, da ngay wéy. Bu dee yalu nga bàyyi, kon dañ laa wax la woon ndànk nga wax ca kaw, dangaa yokk ba'da salaam ngay def. Bu dee biral nga bàyyi, nga sujjoot xabla salaam. Loolu mooy àtte bi.
Xaala wax na baaduhum lenn ci ñoom sëriñ si. Foofu nag li tax teg say loxo ci óom yi mënatoo wàññi ko at, ndax bokk na ci masala yi nga xam ne boo tegee say loxo ci óom ràkk ba fasu na, te junjoon ko ci ginnaaw masala bi ñu jàng nii, mooy ku fàtte yàllo wala biral ba xas teg loxo yi ci óom yi, kooku ràkkaam fasu na. Ndax ràkk moom ak façon ci Ibnu Xaasim siggi lay doon, waaye nag masala yii mook Ashab dañ cee dëppoo, nga xam ne moom jàpp ci óom rek ràkk fasu na, moom amul siggi sax. Foofu moom dëppoo nañ ci ñoom ñaar. Masala yi des nag lañ wuute. Ashab ne teg loxo ci óom moo cay fasub ràkka, Ibnul Xaasim ne siggi ca mooy fasub ràkka. Loolu buñ boo delloo ci suñ dund ba ñuy jàng fay julli yu faat, jàngale woon nañ fa lu mel nii, junjoon nañ ko fa. Xaala wax na baaduhum lenn ci ñoom sëriñ si ne law taraka bu fekkoon dafa bàyyi moom waa ji aljahra biral ga xaamidan mbirum muy aji tay ko, fa xiila waxees na ne rek yastaxfiru day jéglu allah Yàlla taala kawe ne wala shay'a te déet dara alayhi di war ci moom. Waxee la waxees na ne tabtulu day yàqu salaatuhu julleem nga, li anna haasa ngir naka lii mina tahaawuni bokk na ci doyadal bi sunna ni ci sunna ya, kama yatahaawanu ni ki muy doyadale bil faridi ci farata ja. Dégg nga, lii masala xilaaf la. Koo xam ne daa waroon a biral mu yàllu ta tay ko, wala mu waroon a yalu mu biral ta tay ko, wala am ci sunna yi sunna boo xam ne indiwu ko ta tay ko, kooku ñaari wax moo ci am. Ñii ne nañ ginnaaw da koo tay, loolu ak tooñ la rek, day jéggalu Yàlla rek mu jeex, waaye sujjóot du ci war, dara du ci war, te julli ga du yàqu. Am ñu ne déedéet, kii julleem day yàqu, sujjóot sax mënu koo defar, julli gi day yàqu, sujjóot njuumte lay defar, te lii ak tay la, julli gu day yàqu ndax kii daa doyadal sunna, te ku doyadal sunna doyadal nga farata, ku doyadal farata yàq nga la nga doon def. Dégg nga, masala xilaaf la rek, borom xam-xam yi wuute foofu ndax julli gu day yàqu wala déedéet day jéggalu Yàlla rek bàyyi. Foofu borom xam-xam yi wuute nañ fi. Alxaamisatu juróomeel ba, kullu takbiratin mooy bépp kàbbar, sunnatun sunna la, maa ada takbiratil ihram ba mu des kàbbaru armal ba. Juróomeelu sunna yi nee na, juróomeel bi ci sunna yi nee na mooy allahu akbar yi ngay wax ci biir julli gi, ba mu des allahu akbar bi nga commencé julli gi. Boobu moom jàngoon nga ca farata yi, ñu ne la wax ko farata la. Yi ci des yépp nag sunna la. Ashab ak Ibnu Qasim wuute nañ ci ndax dañuy boole kàbbar yépp mu nekk benn sunna, wala kàbbar bu ci ne dañ koy jàppe sunna boppam. Ibnul Qasim loolu la wax, dane kàbbar bu ci nekk sunna boppam la. Ashab ne déedéet, dañuy boole yépp rek mu nekk benn sunna. Dégg nga, seen wuute gi nag amul njariñ, ndax li tax amul njariñ mooy kàbbar yi faaw nga bàyyi ci ñaar jëm kaw rek doo ko mën a sujootal. Bàyyi benn kàbbar sunna bu woyof lañ koy jàppee, dégg nga. Bàyyi ñaari kàbbar jëm kaw daal mooy tax li nga bàyyi am solo nga door koo sujootal. Assaadisatu juróom benneel ba ila taasiati ba ci juróom-ñeenteel ba, al juluusu mooy jotaay ba, al awalu bay aji njëkk fii maa ci julli goo xam ne fii nekk na ci juluusaane ñaari jotaay. Wa tashahud ak taaye ja al awalu jëy aji njëkk, wasaani ak taaye ñaareel ja bi laf si ca baat ba alwaari di bay aji rot fii ci moom taaya. Baat boobu danañ ko indi ci kanam, mooy ñëw, mooy bëgg a ñëw noonu. Daa bëgg wax ne rek juróom-benneelu sunna bi mooy toog gi ngay toog di jàng taaya ju njëkk. Juróom-ñaareelu sunna bi mooy toog gi ngay toog di jàng taaya ju mujj. Juróom-ñetteelu sunna bi mooy jëmmi taaya ju njëkk ci boppam jàng ko. Juróom-ñeenteel bi mooy jàng taaya ju mujj. Boo gisee nag mu naan taaya ju njëkk ak ju mujj, liñ ci jublu rek mooy taaya joo xam ne da nga ciy sëlmal ak taaya joo xam ne doo ci sëlmal, noonu rek nga koy firee. Ndax julli léeg-léeg mu mën a am taaya yu baree bari nag, léeg-léeg mu mën a am taaya yu baree bari, lu mel ne ku fekk benn rakkab timis fi mu ne, kooku dana taaya ñetti yoon, dégg nga, ndax rakk boobu mu fekkee da ciy taaye, bu jógee bi muy njëkk a fay ñaareelam la da ciy taaye, bi mu ciy tegaat ñetteelam la da ciy taaye. Kon du julli day am ñaari taaye képp képp. Daa bëgg wax rek taaye joo xam ne da nga ciy sëlmal ak taaye joo xam ne doo ci sëlmal rek. Taaye ju ci ne nag sunna la, ab jotaayam sunna la, toog ak toog ga ngay toog di ko def sunna la. Dégg nga, nee na taaye ñaareel ji nag nga defe ko ci baat bii nga xam ne moo rot Imaam Malik nettali ko mu jógee ci Seydina Omar ibnul Xataab. Te taaye ji bi ko Seydina Omar ibnul Xataab di wax, booba mi ngi taxaw ci kaw minbar ba ca Madina, muhajirin ak ansaar yëpp fekk nañ ko te kenn jubbantiwu ko ci, te ñoom daanañ ko jubbanti, kenn jubbantiwu ko ci. A taaye jooju nag moo tax defe ko ci baat yooyu Imaam Malik nettali mu jógee ci Seydina Omar, moom itam sunna la. Am na nag ñu ne du sunna, waaye defe ko ci dañ koo sopp donc loolu xilaaf la. Xam ngeen ne taaya li ci jógee ci yonent bi am na ci boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali, boobu moom la imaam Ahmad ibn Hanbal ak imaam Abu Hanifa jël, ñoom moom la ñuy taaya, bokkut ak lafs yi ngay bëgg a jàng. Am na taaya joo xam ne Ibnu Abbas moo ko indi, Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma moo ko indi, boobu imaamu Shafii ci lay taaya. Bii ñu lay bëgg a jàngal nag nga defee ci moom, moom lañ gën a taamu. Am na ñu ne sax sunna la, Mooy bi nga xam ne moom la Seydina Umar ibnul Xattaab jàngoon taxaw ci kaw minbar bi te saxaaba yëpp fekk ko te kenn jubantiwu ko ci ñoom. Boobu la Imaam Malik jël, moom mooy bëgg a ñëw ni. Moo tax mu ne wa huwa, baat boobu mooy attaxiyaatu, xeeti nuyoo ya wala xeeti baat ya tegtale nguur, loo ko ci firee mu baax, lillahi aji nekk la ñeel Yàlla, Yàlla yeyoo na ko. Azakiyaatu, jëf yu dolliku ya wala jëf yu sell ya, lillahi aji nekk la ñeel Yàlla. Attayibaatu, baat yu teey ya, baat yi nga xam ne wax yu teeya teey la, dégg nga, lillahi aji nekk la ñeel Yàlla. Attayibaatu, baat yu teey ya, asalawaatu ak julli juróom ya, waaw, wax yu rafet ya ak julli juróom ya, lillahi aji nekk la ñeel Yàlla. Asalaamu, jàmmi Yàlla, alayka, Yàlla nekk ci yow, ayyuhan nabi, yow yonent bi, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla, wa barakaatu ak i barkeem. Asalaamu, jàmmi Yàlla, alayna, Yàlla na nekk ci nun, wa ala ibadillahi ak ci jaami Yàlla yi, as-saalihin yi aji baax. Ashhadu, maa ngi seere ne annaka lay mbir, laa ilaaha, amul benn buur, illallah, bu dul Yàlla, wax doo moom rek, laa sharika, amul jenn aji bokkaale, la ñeel ko. Wa ashhadu, te maa ngi seere ne anna Muhammad, naka yonente Yàlla Muhammad, abduhu, ab jaamam la, wa rasuluhu, te ab yonentam la, mooy te ndawam la. Dégg nga, kon taayee ci baat yi ñuy wax nii, am nañu ne sunna la, am ñu ne dañ ko sopp. Dégg nga, ndax Seydina Omar bi mu koy wax, saxaaba yëpp yu bari fekk nañ ko te kenn jubantiwu ko ci, ñu jàpp ne bu doon duni dañ koy jubanti. Dégg nga, taay ji nag loolu lay firi: baat yi tegtale nguur, baat yu nuyoo yu sell yi, jëf yu sell yi, wax yu teey yi, julli juróom yëpp Yàlla yeyoo na ko. Asalaamaaleykum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñeneen boo koy wax dañoo bëgg nga teewlu barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa ala ibadillahi salim, dañoo bëgg boo koy wax nga teewlu gaa yu baax yëpp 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 rek, nga dugal leen ci biir. Dégg nga, kon taayee ci baat boobu moom itam sunna la, ñi ne dañ koo sopp, xilaaf la rek. Li gën a wér nag mooy taayee ci baat yi dañ koo sopp, loolu mooy moo tamat. Dégg nga, al ashiratu, fukkeel ba, asalaatu mooy julli ala nabi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi tashahhud, ci taaya ji, alaxir ji aji mujj. Waxee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy: allahuma, yow sunu borom, salli, na nga dolli tedd, ala Muhammad, Yàlla na nga dolli tedd, ala Muhammad, ci yonent Yàlla Muhammad, wa ala ali Muhammad, ak ñooñu yonent Yàlla Muhammad, kama sallayta, nekk nga dollee woon tedd, ala Ibrahim, ci yonent Yàlla Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, ak ci ñooñu yonent Yàlla Ibrahim, wa barik, Yàlla na nga barkeel, ala Muhammad, ci yonent Yàlla Muhammad, wa ala ali Muhammad, ak ñooñu yonent Yàlla Muhammad, kama barakta, nekk nga barkeel, ala Ibrahim, ci yonent Yàlla Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, ak ci ñooñu yonent Yàlla Ibrahim, fil alamin, ci mbindeef yi, innaka, naka yow, hamidun, kunu sant nga, majidun, te aji tedd nga. Dégg nga, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeetu julli bii ñu wax nii nga defe ko ci taaye ji mujj ji, taaye ji nga xam ne moom boo ko taayee ba noppi da ngay sëlmal, loolu la wax ne sunna la. Dégg nga, kon nga dégg ci ne kenn du ko def ci taaye ju njëkk ji. Dégg nga, taaye ji nga xam ne ci ngay sëlmal la ci nga koy def. Tayit diggante taaye ji ak ñaan ji foofu nga koy dugal. Soo ko jiitaloon ci taaye ji da nga koy baamuwaat, boo jàngee taaye ji ba noppi da nga ko ciy tegaat. Dégg nga, su fekkoon ne da nga koo jiital ci da ngaa ñaan ba noppi doog ko def nag, moom du jar nga koy baamuwaat moom, déedéet, mën nga koo bàyyi foofu rek, dara nekku ci. Julli gi da ngay gis ñu ci ñaanal yonent Yàlla Muhammad, di ci ñaanal yonent Yàlla Ibrahim, ndax dañ ne niroo léegi ci buntu toroxlu la bokk rek, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam ne ne moo gën Ibrahim. Dégg nga, am ñu ne li waral ñuy tudd Ibrahim ci julli gii mooy keroog bi yonent bi rañaanee bu mu egsee ci moom, dafa waxoon yonent bi ne ko: aqri ummataka minni salaam, nanga ma nuyul sa xeet wa. Moo tax ñu bëgg ñun itam ñu fay nuyoo boobu yonent Yàlla Ibrahim. Am nañu wax loolu. Dégg nga, julli gii nag mooy riwaaya Muslim bi mu jëlee ci Abu Saïd al Ansari yi. Donte nag julli gi am na lafs yi mën naa dikke ñeneen, léeg-léeg nga gis ko feneen mu dikke ñeneen, waaye jàppal ne boo ci gis rek boo ko jàngee baax na. Am nañu ne julli ci yonent bi boo ko defee woon ci beneen budut bii ci taayo ji mujj baax na, waaye bii dañ ko cee gën a taamu rek. Alxaadiyatu ashar, aji fukkeel jaag benn, xawlu sami allahu, mooy wax ne sami dégg na, allahu Yàlla, liman ñeel ka nga xam ne xamidoo sant na ko. Moom nag sunna la lil imaam, ñeel imaam, wal fas ak kenn kuy julli. Sunna la ci ilimaan ak kenn kuy julli. Fukkeel baak benn mooy wax sami allahu liman xamidoo booy siggi ci rukon. Loolu nag sunna la ci ilimaan ak kenn kuy julli, waaye ku ñuy jiite moom rabbana walakal hamdu lay wax. Dégg nga, ndax nag sami allahu liman xamidoo yëpp dañ leen di boole ñuy benn sunna, wala sami allahu liman xamidoo bu ci nekk sunna boppam la? Xilaaf gi amoon ci kàbbar yi rek moo ci amaat. Ibnul Xaasim moo ne yëpp yëpp, mooy moo ne benn bu ne sunna la. Ashab ne yëpp yëpp buñ ko boolee benn sunna la. Nga jàpp, nga bàyyi xel ne it moom itam bala nga ko sujootal faaw nga bàyyi ci ñaar jëm kaw rek doo ko sujootal, waaye benn ba moom dëppoo nañ ci ne kenn du ko sujootal ñoom ñaar. Dégg nga, asaaniyatu ashar, aji fukkeel jaag ñaar, wa saalisatu ashar, ak aji fukkeel jaag ñett. Dégg nga, mooy arradd, delloo sëlmal, alal imaam, ci ilimaan, wa radd ak delloo sëlmal, ala man, ci ki nga xam ne ala yasaari yi nekk na ci càmmooñam. Dégg nga, asalaamaaleykum bi ngay njëkk wax booy sëlmal waxoon nañ ne farata la, waaye waxaat beneen fay ci ilimaan, ndax bi mu ne asalaamaaleykum dalaa nuyu, ak waxaat beneen fay ci ki nekk sa wetu càmmoñ bu fekkee am na ko fa ne te am ci julli gi ab rakka. Dégg nga, loolu charte la ci nga wax asalaamaaleykum beneen nuyu ko. Loolu tamit sunna la ci julli. Dégg nga, kon 13eel ba 14eel bi mooy yooyu. Dégg nga, loolu da ko tuddaat fii ngir mottali rek, waaye boo delloo ca ba ñuy wax sëlmal ya ca farata ya, tuddoon na ko, leeral ko. Waxoon naa ne junj gi du nekk ci bopp, ci xol lañ koy defee. Rabi'atu ashara, aji fukkeel jaag ñeent, aljahru mooy biral bi taslimati taxlil, sëlmalo bi yeewee ko ba faxat dong. Sëlmal bi nga xam ne moo lay génne ci julli gi muy asalaamaaleykum ji ngay njëkk a wax, nga wax ko ca kaw ne asalaamaaleykum, wax ko ca kaw, moo xam élimaan la, moo xam kenn, moo xam ku ñuy jiite, yépp ñu wax ko ca kaw. Loolu day moom sunna la. Fii nag moom daa mel ne li Sëñ Afiya daan wax rek, liñ gën a fonk daal mooy toogaay bu mujj boobu daal, allahu akbar ji moom danañ ko wax ci kaw, waaye sëlmal bi moom fonk ñu ko, te sëlmal bi nag wax ko ci kaw mooy sunna, waaye toogaay boobu wax ko ci kaw du sunna. Dégg nga, ilimaan dañoo bëgg buy julli kàbbar yépp ak sama leen doo yépp na koy wax ci kaw ngir mbooloo mi ci ginnaaw mën ko dégg. Kenn kuy julli, dégg nga, ak ku ñuy jiite dañoo bëgg allahu akbar bu njëkk bi rek lañ bëgg ñu wax ko ci kaw ak asalaamaaleykum mujj bi, yi ci des yépp dañoo sopp ñu di ko wax ndànk. Loolu ab tënk la, nanga ko bàyyi xel. Alxaamisatu ashara, aji fukkeel jaag juróom, al insaatu mooy cellantu ga. Dégg nga, waaw, ci masala mee ñu jàll, buñ nee biral sëlmal bi yooyu ku kon li nga ciy dégg mooy sëlmal bi ngay delloo imaam ak bi ngay delloo ki ne sootu càmmoñ moom taamu nga biral ko, dañoo taamu nga yalu ko. Alxaamisatu ashara, aji fukkeel jaag juróom, al insaatu mooy cellantu ga lil imaam yi ñeel ilimaan fii maa ca loo xam ne yeccaru day biral fii ci moom. Maanaam ilimaan buy biral, yow mi muy jiite nga ne cell di ko déglu, bañ a jàng dara, bañ a jàng ci sa làmmiñ, bañ a jàng ci sa xel, loolu la wax ne sunna la. Dégg nga, donte ilimaan daa am ay sakkataat, mooy daa am béréb yoo xam ne bu ci egsee day noppi it, béréb yooyu yow bëgguñu nga cay jàng ci masabu imaam Malik. Bu dee yeneen masab bi nag ñoom dañuy wax bu ilimaan defee sakkataatam yooyu ci ngay jàng yow sa faatiha, waaye bu dee kii fii ci masabu imaam Malik ñoom dañuy bëgg rek ilimaan buy biral rek, donte yow déggoo la muy jàng sax ndax dalaa sori, teewul rek del def cell di ko déglu, bul jàng dara, bul jàng sa làmmiñ, bul jàng ci sa xel. Asaadisul ashara, aji fukkeel jaag juróom benn, asutratu mooy satir. Satir lil imaan ñeel ilimaan wal fasi ak kenn kuy julli. Maanaam bokk na ci sunnaay julli, bu fekkee ilimaan la wala kenn kuy julli muy jullee foo xam ne ragal na ne nit dana jaar ci kanamam, mu wut lum teg digganteem ak nit ñooñ di jaar ci kanamam, loolu satir lañ koy wooye. Dégg nga, moom nag sunna la ci ilimaan ak kenn kuy julli, waaye ku ñuy jiite bu ilimaan defee satir defaaleel na ko, wala am ñu ne sax ilimaan mooy satiram, am nañu wax loolu. Satir nag sart yi tax mu mat wala sart yi tax mu wér, ndax loolu dañ cee wuute, mooy mu dijje ne ab xeej, gudde ne xasab. Xasab mooy tàmbale catu baaraam ba ci conc li, dégg nga, ba noppi dijje ne aw yat, ba noppi nekk lu laab, ba noppi nekk loo xam ne daa sax foofu ngelaw du ko fa jëlee yooyu, buum guñ takk ak yooyu mënul saatir, buum guñ takk rek muy boo yore noonu mënul saatir, day nekk lu ne jëmm. Dégg nga, tey day nekk loo xam ne laab na, tey it sa xel du ci dem lu bare, du nekk lu rafet wala mu ñaaw ba sa xel di ci dem di la yàqal julli gi. Noonu ko sëñ bi waxee woon ci baydu woowu ci jawhar: xayla surum il xuudi maxtuuli ziraa xayra muwaswisin mudaaman zanaqa. Loolu mooy sarti satir. Bul matériel loolu rek mën naa nekk satir, moo xam nag dafaa nekk, moo xam yaa ko fa teg. Lu mel ne poto boo fekk ci jàkka ji mën nga ko def satir. Sa ilimaan tamit bu sëlmalee lam defoon satir, bu la neexee nga dox ay jéego tuuti bu fekkee bariwut, moo xam da ngay jëm kanam wala ginnaaw wala nga da ngay arrière wala da ngay jëm ndeyjoor wala càmmoñ ba egg ca satir ba. Su dee la ngay dox bariwut rek baax na, mën ngaa dox dem ca satir ba def ko satir, dara nekku ci. Satir bu dee wenn doj la wala yu demee noonu, dañuy bëgg nga teg ko sa wetu ndeyjoor te bañ a jàkkaarloo moom, ndax loolu day xaw a niru jaamu xeram. Satir santaane woon ci ko ci masjidul xaram, maanaam biir kaaba gi boo ciy julli, ñi jaar ci sa kanam di wër kaaba gi ñooñu ci julli lañ nekk, moo tax amuñu bàkkaar, moo tax yow itam santuñ la ngay def satir, jaar gi ñu jaar sa kanam dara nekk ci. Dégg nga, waaw, nee na waaye samu dana bàkkaaru almaaru aji romb ja bay na yedil musalla ci diggante ñaari loxoy aji julli ja, isaa kaana ndem nekk na loxo di ko ñal man doo xatoon ab yaatu yaatu. Maanaam nit di julli nga ñëw jaar ci kanamam, yow mi ko def, wala nga jot li nit leneen ci kanamam, wala boog nga waxanteeg nit mu toog ne nga toog ne ngeen seq ki julli ngay waxanteeg moom, wax ji di jaar ci kanamu ki julli, yooyu yépp ki koy def am na bàkkaar su fekkee ne ca ginnaaw jullikat ba am na fa yaatu yaatu boo xam ne mën nañ faa jaar wala mën nañ faa jottali la ñuy jottali wala mën nañ faa waxante la ñuy waxante. Waaw, kon balaa bàkkaar bay am day fekk yaatu yaatu am ca ginnaaw koy julli, bu dul lool nag bàkkaar du ci am. Lii Cheikh Khalil tënk na ko léeg-léeg. Borom téere bi moom daa wax rek ci kiy julli waaye waxut, daa wax rek ci kiy jaar ci kanamu kiy julli waaye waxut nag ci ki nga xam ne mooy julli. Te kiy julli bu fekkee daa dem ci foo xam ne yoon la woon nit ñi jaar, moom itam mu taxaw fa di julli, moom it mën naa am ci loolu bàkkaar. Moo tax ba mu ko waxee moom dane wa musallin ta'arrada, Cheikh Khalil loolu la waxoon.
Ki romb ci kanamu kiy julli, bu dee kiy julli am na yaatu yaatu, am na bàkkaar, waaye kiy julli dem gaarlu exposé boppam ci digg mbedd ma fa nit ñiy jaar te wutul satir wala wut na satir sax, kooku it bàkkaaru na. Kon léeg-léeg bàkkaar bi ñoom ñaar ñëpp dañ koy am, léeg-léeg kenn ki am ko bàyyi ki ci des. Ci misaal, ki nga xam ne day julli wutul satir te ki romb ci kanamam am na fu mu mën a jaar, kon ñoom ñaar ñëpp am bàkkaar foofu. Koo xam ne day julli wut satir waaye kii romb ci kanamam bàyyi lu ko yaatu yaatu bu mu mën a jaar, kon su boobaa moom mi nga xam ne kon su boobaa kenn amu ci bàkkaar ñoom ñaar, dégg nga, kenn amu ci bàkkaar ñoom ñaar, dégg nga foofu. Ñetteel bi mooy koo xam ne day julli am satir te it ki nga xam ne moo jaar ci kanamam amoon na fu mu mën a jaar, jaariwu fa, kon moom moomu jaar ci kanamu kiy julli moo am bàkkaar, donte kooku def na satir. Ku ñeenteel gi nag mooy bu ñeenteel bi nag mooy kiy julli te amul satir te kii nga xam ne moo war a jaar ci kanamam amut yaatu yaatu bu mën a jaar ci ginnaawam, kon su boobaa kay julli moo am bàkkaar bi. Kon léeg-léeg ñoom ñaar ñëpp dañuy am bàkkaar bi, léeg-léeg kenn du ko ci am, léeg-léeg kenn ki am ko, kenn ki du ko am. Loolu nag borom téere bi junj ko, moom ci ki jaar ci kanamu kiy julli rek la wax, waaye waxut ci jëmmi kiy julli, moo tax ñu leeral la ko noonu. Asaabiatu achar, aji fukkeel jaag juróom-ñaar, azaidu mooy aji dolliku ci alaamaati la nga xam ne yasan dana xajoo asalaama sëlmal ba minal julus ci jotaay ba asaani bay aji ñaareel. Maanaam toogaayum ñaareel bi boo ci génnee diggante bi ñuy sëlmale la des ca toogaay ba la wax ne sunna la. Loolu nag mooy jotaay ba ñuy taaye ak jotaay ba ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jotaay ba ñuy ñaane dañ koo sopp. Bu ilimaan sëlmalee nga toog fa di taaye sëlmaloo, jotaay boobu dañ koo sib, dégg nga. Kon jotaay boobu moom daanaka dañuy xool lañ cay def rek, jotaay la ñuy def ci jamonoy jotaay ba rek, loolu mooy àtteb jotaay ba. Diggante bi nga xam ne ci ngay wax asalaamaaleykum farata la, diggante bi ngay taayee sunna la, diggante bi ngay toogee toogaay julli ci yonent bi sunna la, diggante bi ngay toogee di ñaan dañ ko sopp. Ilimaan sëlmal nga toog fa bañ a sëlmal, dañ toogaay boobu dañ koo sib. Kon foofu moom noonu lañ koy doxalee, dégg nga. Moom nag ni mu waxee dane rek lu ca bokkut ak sëlmal ba rek ci jotaay ba lépp sunna la, waaye noonu nga koy déggee yow. Asaaminatu achara, aji fukkeel ji ak juróom-ñett te mooy sunna bu mujj bi. Azaidu mooy aji dolli ko ala miqdaari tumaanite ci kem dal ga. Dañ laa waxoon ne bokk na ci farataay julli nga amuk dal, mooy sa cër yi sax boo egsee ci benn farata, boo rukkooxee nga am fab diir doog a siggi, boo siggee am fab diir doog a sujjóot. Léegi nag dal googu bu amee ba noppi loo ca dolliwaat rek gën faa yàgg, rawatina ci ilimaan, dégg nga. Su boobaa loolu sunna lay doon. Waaye nag bul dal dal gu ëpp lool, mooy yàgg fa lool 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 ba mu ëpp loolu moom taamuwuñ ko, rawatina ci ilimaan. Moom ilimaan dañ koy tere loolu. Ilimaan dañoo bëgg bu jiite nit ñi mu woyafal taxawaayam yeeg toogaayam yeeg yépp na ko woyafal, dégg nga. Ndax nit ñi am na ci ñoom koo xam daa am aajo, am ci ku wéradi, am ci ku feebar, yépp am na ci biir. Moo tax ilimaan bu mu doxee coobareem, waaye na sóoraale ñi ci ginnaawam di woyafal. Kon boo xasee amuk dal, farata ji am na, loo ca dolliwaat sunna si am na, waaye nag bul ca dolli lu ëpp ëpp loolu, rawatina ilimaan, loolu dañ ko koy tere moom. Xëy na kenn kuy julli sax def ko moo tane, waaye ilimaan def ko moom taamuwuñ ko. Kon sunna yaa ngi noonu, mu wàññi ko muy 18. Incha allah atte yi laxasu ci sunna yi nag mooy boo ci bàyyee benn, loolu bu ñu eggee ci buntu jum ci julli foofu lañ koy jànge. Kon xam naa mën nañoo taxaw yéen foofu buñ jëlsee dem ci yi nga xam ne moom lañu sopp ci julli.